Badou Ndao, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay nuyu, Ndeye Comba.
Badou Ndao, nga nekk njiital mouvement des porteurs de projet Yeewu Leen. Déjà dañ lay laaj sa xalaat ci sortie wu rapport Cour des comptes bi nga xam ne actuellement moo nekk au cœur des débats. Noo ko jàngatee yow?
Bon, man nag loolu moom awma ci sax, bëgguma ci am sax benn njàngat. Li tax bëgguma ci am benn njàngat moom mooy que man dafa am ay débat yoo xam ni bon daf ma je du ma kon du ma nangu bokk ci. Man lépp loo xam ni day yàq deru Sénégal wala lépp loo xam ni dafa niroog ne voilà buñ ko waxee suñuy noon danañ ñu mën a ree wala danañ ñu mën a ŋàññi, parce que tamit nit ñi il faut que ñu delloo ci seen xel. Li tax ñu war a delloo ci seen xel moom mooy que Sénégal du dëkk bu ndaw, Sénégalais bu aussi du ko tuuti. Mais léegi ni ñu bëgg a doxale nii, dañu bëgg di yàq deru Sénégal alors que ñun Sénégal ñëpp ñu teg bët. Dëkk yu mag yi teg nañ ñu bët, suñuy dëkkandoo yi teg nañ ñu bët, ñëpp ñu teg bët. Donc li tax ñëpp teg ñu bët nag xam nañ ko, moom mooy que ni Sénégal dafa bokkul ak ñeneen ñi. Boo xoolee fii dans la sous-région fii, xam nga fii dëkk yu ñu wër fii lu ne xew na fi te musul xew fii. Fii mosoo fee dégg coup d'état, fii mosoo fee dégg weer wi état bi fayul, kenn musul dégg ne hôpitaux yi fay nañu kii. Ak nu mu mën a demee rek, Sénégal depuis 1960 ba léegi mu ngi won ñëpp ne c'est un grand pays, un pays boo xam ni effectivement bokkul ak ñeneen ñi. Boo wëree fii ñi ñu wër ñi ñëpp coup d'état nañu, guerre nañu, xeex nañu, lu ne dugg nañ ci, xam nga fayuñ seen ay salaire, état existé wul, ñun yooyu yëpp daluñu. Loolu nag dafa tax ne ñun bokku ñook ñeneen ñi. Waaw, boo demee su nga génnee fii sous région bi nga dem en Afrique, les plus grands cadres dans yi nga xam ni ci domaine bu ci nekk sénégalais yi dañ faa mës a ne. Waaw, ñoo nekkoon ay dem nañ ba sénégalais yi nekk ay UNESCO di ko jiite, organes yu mag yooyu nekk en Afrique fii, amul luñ fi defar tribunaux spéciaux, magistrats yi dem fu nekk ak ainsi de suite. Xam nga ñun sénégalais boobu la ñu xam, te sénégalais boobu ba léegi mu ngi fi. Donc toog fii xam nga lu bon lu ne nga yëkkati sa dëkk di ko wax, loo xam ne da nga ko koy mën a waxtaane, loo xam pour prouver que ni ñi fi nekkoon ñi ay sàcc la ñoo ñi fi, loolu moo fi mës a am. Parce que bi Abdou Diouf ñëwee di dem, lan la waa Wade wax? Ay audit, dañuy ay gaay ay sàcc la ñu, dañuy xool lan lañ jël ay affaires yooyu noonu. Ba Wade dem, Macky Sall bi ñëwee lan la wax? Traque des biens mal acquis. Waa gars yi ay sàcc la ñu woon, ñu wër ay oto ci kii yeeg ay xawma lan naan Karim Wade jël na 4000 milliards ak jël na xawma lan. Macky Sall dem na, ñii ñëw naan ñii tamit bi yeeg yooyu. Donc ñun ñu ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi te ñun développé wul suñu dëkk. Xam nga du ko yóbbu fenn, joxewul emploi, joxewul kii, wàññiwul ceeb, yokkul am-am. Donc il faudrait que sénégalais yi ñu dellu si waat, xam ni dëkk bi ñun ñëpp ñun ñoo ko moom, te dëkk bi tamit du dëkk bu tuuti, dañ koo jëlee fa mu nekkoon indi ko ba tey fii. Na kenn ku nekk essayer buñ la joxee dëkk bi fa mu yemoon nga jële ko foofu yóbbu feneen. Waaw, boo mënul nag nga taxaw ne man kat situation bii laa fi fekk, mais dafa nekk loo xam ne mënuñu ko, maa ngi woo sénégalais yi ci waxtaan ñu xool nan la ñu mën a solution yi ñu trouver ko ci par rapport ak lii ak lële. Waaw.
Yamuñ foofu, gannaaw ba ñu dénoncé nee na njuuj njaaj yi ci rapport Cour des comptes bi, dinañ topp defkatu ñaawteef yooyu le. Gis nga boobaak léegi sax ñu ngi tudd turu président Macky Sall ci mbir mi, ñenn ci ministre yeeg DG yi. Poursuite boobu, est-ce que jàpp nga dina amal njëriñ réew mi, surtout ci fi ñu toll nii?
Non, xam nga ñoom ñii foog naa ne ñoom bi ñuy xeex pour jël nguur gi yu bari essayé wuñ ko toppatoo ba xam ko wala ñu xam naka lay doxee. Cour des comptes bi tey kenn ku nekk bëgg a yàpp, ñii naan dañ koy porter plainte, ñii naan aussi Cour des comptes xamuñu woon dara li lañ doon def, parce que côté bi moo tax politiciens yi ils sont très dangereux pour notre pays. Parce que problème bu fi am ci ñoom lay jógee. Ñoom seen wàllu bopp bu ñuy sàcc, bu ñuy seet ku kan moo jëloon milliard, ci ñoom lañ koy fekk. Ñen ñi ñu fiy wax yépp dañuy jël ak dañuy ay lan lañ, ay politiciens. Yooyu yëpp nag li ko indi moom mooy niñ leen di jëlee di leen fa tegee Di nommer ay directeur, di nommer ay ministre, di nommer ay daf ak affaire yooyu et tout. Nga xam ne président de la République lañ jox doole joo xam ni muy nommer ku ko neex. Donc ku mu nommer ku la neex aussi di la utiliser nu mu ko neexee, ba pare aussi di la protéger. Moo tax heure bu gouvernement demee rek ñuy wax affaire milliard, am na coow, duñ la woo yow, duñ ma woo man, ñoom ñooñu la ñuy wootandi seen ay seen biir. Donc ñoom ñoo am problème boobu. Léegi nag liy wax bi, xam nga moom mooy lan? Moom mooy nan la ñuy def ba nga xam ni ñàkk, maanaam jël mën a ñàkk. Waaw, loolu moom mooy wax bi. Mais bàyyi ba gaa yi jël, créer condition yi ñuy jële, nga naan wuub sàccee chaque fois, yooyu la ñu sonn. Ah, nañu xool ni ñuy nommer nit ñi. Cour des comptes bi, cette orgue kii bu dëgër la, boo xam ne ay nit ñu xarañ ñoo fa nekk. Bu dee ay poursuivre, ñoom xëy na xamuñ ko woon, mais Cour des comptes am na fa benn cellule boo xam ni moom mooy topp gaa yi. Képp ku ñu dem visiter la ba xool ne yow mi li nga def naka su dul noonu la, dañ lay convoquer nga ñëw foofu. Loo sàcc ñun la joxe ko fii, di nangu këru gaa yi, di nangu yi. Loolu lañ nekkee. Nekkuñ fa ñoom pour nelaw. Yooyu yëpp nag boo ko xamul wala nga xam ko bëggoo koo xam, bëgg a wane ne ñu ay sàcc la ñu, ay affaires yooyu noonu. Est-ce que au bout du compte ñu jàpp ñi doon jël ak yooyu yëpp day tax liggéey am wala day tax dëkk bi riche wala dafay? C'est pas vrai. Kuñ ko wax nga gëm ko aussi, day wax nañ la loo xam ni, tu vois, yaa ko bëgg a gëm rek, mais loolu développé wul dëkk, dëkk leneen moo koy développé. Ah, voilà.
Badou, président aussi Diomaye di ñu xamal ni ñoom bi ñu nekkee ci opposition bi, situation bi ñu yaakaaroon ak bi ñu toogee liñ ci fekk dafa gën a tar, gën a métti. Réew mi daal fi ñu toll nii ci tënk amul xaalis ba boo moytuwul dinañ arrêté subvention yi nga xam ne état da ko doon def ci wàllum ndox ak courant. Dinañ wàññi yenn salaire yu duufi. Nee nañ nag petit salaire yi peut-être duñ ko laal. Dinañ aussi ñaax sénégalais yi ñuy fay seeni impôt normalement ci kaw ba ci suuf. Mu nekk ay mesures yoo xam ne état bi daf ko fas yéene jël ngir mën a amaat dara. En tout cas daal attanatul yenn dépenses yi. Loolu aussi noo ko xalaatee actuellement?
Waaw, léegi ñoom bu ñu nee na Sénégal yëpp fay impôt, loolu moom mooy li normal. Sénégalais nga mënoo nekk citoyen bés bu ne ma wax ko te fayoo ay impôt. Impôt ñëpp ko war a fay. Liir bi sax dafa war a fay impôt. Bu juddoo rek nekk sénégalais rek dafa war a fay impôt. Waaye nag liir boobu buñ ko bindee turam, dañuy prouver que ne ah, liir bi day amagul 18 ans, mënagul fay, te moom xamaluñ ko benn revue, mënagul fay. Li tax may jël extrême boobu moom mooy que kenn ku nekk ci Sénégal fii nga nekk fi ak foo mënti toog, pour nga nekk citoyen, am carte d'identité, di faju ci hôpitaux yi, di jël ci oto yi, dëkk fi et tout, dangaa war a fay impôt. Mais ñoom ñii ñoo ko gën a xam, ay agent wu impôt la ñu ñoom ñëpp. Est-ce que ñeme nañ loolu? Est-ce que ñoom ñeme nañu fayeeku sénégalais yëpp impôt? Est-ce que ñoom ñeme nañu jël des mesures yoo xam ne dañ naan il faut la carte d'identité citoyenne qui te donne le droit yow nga am sax puce nga am sax puce, nga puce portable? Maanaam ku fayul impôt amoo droit ci lii, amoo droit ci lële, ci lee, ci lee ak yooyu, ainsi de suite. Est-ce que ñoom ñeme nañ ko? C'est ça moom mooy wax bi, parce que ay wax bi rek yomb na noonu, xam nga. Maintenant bu passé affaire impôt bi, dama bëggoon benn affaire boo xam ni bu yeboo gouvernement bi xam ko. Régime bi fi passé ak loo leen mënti waxal, fexe nañ ba jox sénégalais yi courant bu doy. Coupure courant kenn déggatu ko fi. Sénégalais yi installé wu nañu donc dans ce confort là. Donc loolu régime bi passé def na ko, jox na leen ndox. Xëy na joxul ñëpp, am na ñu manqué, mais def na li mu mën ba nga xam ni kenn déggatul waxu ndox. Waaw, joxe na courant ci dëkk yu mag yi, essayé na ko doxe ci dëkk yu ndaw yi. Defar na ay tali pour mobilité bi am, defar na ay infrastructure de transport pour nit ñi mën a dem di ñëw ak yooyu. Yooyu yëpp sénégalais yi dem ba tàmm ko, mu nekk des acquis. Gis nga acquis yooyu, ñu ngi ku ko essayé laal rek, tu es foutu. Wala mu yeboo ñoom ñu xam, jarul sax ñu leen koy wax. Waaw, parce que am na taxaw di wax ni ñi defuñ fi dara yomb na, Waaye nag li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund te nga xam ne ñële ñoo ngi koy def, nit ñaa ngi koy dund. Donc il faut arrêter ce discours là te essayer bañ a laal ci yooyu, parce que laal ci yooyu moom mooy que sénégalais yi duñ ko nangu, parce que ay acquis la, ay acquis, ay acquis. Donc ñoom bi ñuy nag ñëw di jël dëkk bi, waroon nañ xool lu nekk ci biir ba xam liñ doon wax ñu nan lañ ko doon waxee, mais defuñu loolu. Ñoom dañoo ñëw, ñi xamuñu dara, ñi xamuñu lii, dinañ def lii, dinañ def lee, dinañ def lee, ay de suite. Waaw, loo xam ne kenn waxloowu leen ko ñu koy wax. Waaw, mën a toog nag ne ñi le daawuñ defuñ fa woon dara, ñi le xëy nañu lu ne def nañ ko fi, lu ci lu bon ak ci leneen ak leneen, mais am na fi lu baax lu ñu fi def aussi. Ak yooyu nag dañ koy conserver. Ku ko mënul conserver rek di nga am problème ak sénégalais yi. Waaw.
Badou, dernière question, c'est par rapport ak front social bi. Gis nga ni syndicalistes yi dafa mel ni sax ak yi ñu bëgg laal ak yeneeni revendication yi fi président fekk te nangu ko appliquer moo waral ñu amal fippu bi. Front social bi tàmbali na. Gis nga manifestation bu mag bi nga xam ni centrale syndicale yi organisé woon nañ ko vendredi ni ngi ni 18 février bile. Aussi syndicalistes yu bari ci wàllum santé, ci wàllum njàng meeg njàngale mi daañu yëngu-yëngal. Gis nga aussi même les étudiants au sein des universités ñu ngi laaj bourse yi, de meilleures conditions d'études. En tout cas daal, ci tënk, front social bi tàmbalewaat na. Ci jamono jooju nag, président Diomaye di woo syndicalistes yi ci li ñuy wax syndicalisme de citoyenneté, parce que jàpp na ni réew mi fi mu toll, ñoom mënuñu respecter accord yi nga xam ni signé woon nañ ko ak le régime du président Macky Sall. Naka nga gisee loolu? Ñoom ñu ngi continuer di revendiquer, président bëgg pacte de stabilité sociale sans pour autant mu respecter les accords signés par l'État.
Waaw, mais xam nga yooyu yëpp daf ñuy delloo si rek ci surenchère bi fi amoon bi ñoom bi ñuy ñëw pour jël nguur gi. Xam nga, c'est-à-dire yegg surenchère bi yegg na foo xam ni bon voilà, wane ne ñële mën nañu, dañoo deful. Xam nga, léegi nag ñoom ñu ñëw ba pare ne non non, effectivement bon, mënuñu. Waaw, mais ñoom problème yëpp fi lañ ko fekk, fi lañ ko fekk. Te ba ñu ci tolloo ñoom dañ daan xam nga taal bi, xam nga. Waaw, donc yooyu yëpp moom mooy yi nga xam ni rupture bi ñuy wax ñoom ci yooyu yëpp la war a appliquer wu. C'est-à-dire que il faut d'abord que ñoom ñu ñëw teg ay cadre de concertation yoo xam ni sénégalais yi dañuy juboo, parce que ñoom politiciens yi fexe nañu ba boole sénégalais yi, ba sénégalais yi nekk ay noon yoo xam ne sax comprendre loo. Fi mu nekk bi boo demee jàkka ja sax, boo fa doon wax waxu yàlla ba wax fa politique, politique ba tas jàkka ja, politique tas na kër yi, tas na lépp. Donc mënoo xëy benn suba rek di woon nit ñi ci ne kaay leen ñu def lii, kaay leen ñu def lële, ñu ngi leen di ñaan ngeen serrer la ceinture wala lii ak yooyu, tey mënul nekk. Il faut que ñu jëlaat le chemin inverse, teg yoo xam ne dañuy jubóole sénégalais yi, teg loo xam ni dañ ci boole sénégalais yi, génn ci affaire maa tey yi ñuy wax, parce que yooyu la ñuy def. Woy, yow yaa ko def, ñu ne waa yaa tey. Waaw, ak affaire yooyu mel ni Pastef mi fi nekk nii dañ leen a jox dëkk bi, sànni ko seen ay loxo, ñu war ci def lu leen neex. Ñi naan ku bokkul Pastef bokkoo ci réew meeg bokkoo ci lii, nañu arrêté yooyu. Sénégal du dëkk bu ndaw te dañoo xam te dañoo xamante. Waaw, xamante boobu ci boppam moom mooy suñu force. Loolu lañu war a yokk, wàcc wàññi division bi, woo nit ñi ci ànd autour de l'essentiel, muy le Sénégal, notre grand pays. Loolooy wax bi.
Merci beaucoup Badou Ndao, maa ngi lay remercier ci tontu bi nga tontu suñuy laaj, Alioune Badara Ndao.
Merci beaucoup.
May fàttali ni yow yaa jiite association wala mouvement des porteurs de projet Yeewu Leen. Merci Ndao Badou le médiateur, jërëjëf.
Merci, merci.